Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokku jullit yi ñuy déglu fii ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3, ñu ngi yëkki nuyu islam bu tedd, di leen ko nuyu, di leen ziyaar itam ci weer wu tedd wi nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñu dëkkmal, muy weeru gàmmu. Te xalifa bu tedd bi Seydina Abdullahi joxe ndigal ci ñu màggal ko, taxawe ko ci Yoff Jàmmalaay. Mu jox ci ndigal rakkam ju tedd ja Seydi Muhammadul Amin, mu ànd ak ki rakkam ñu war koo taxawe. Fa tabarakallahu ñu ci woo jullit ñépp. Kon incha allahu muy samedi ca guddi ca préwo ba nañ ko daan faral di defe, incha allah ñu ci woo fa tabarakallahu jullit ñépp, ñu ci ndokkeel jullit ñépp. Ñu yëkki nuyu islam bu tedd ak i ndokkeel ak i ziyaar fa tabarakallahu niñ koy defee ci jotaay bu ne, di ko jëmale ci mboolem jullit ñi, rawatina kilifa yi diine yi ak seeni njaboot. Waaye fa tabarakallahu ñu ci jiital xalifatu imaamillah il mahdi Seydi Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah. Ñuy ñaan sunu boroom yàlla na ko daaral, dolli ko nooteel, yàlla na sunu boroom dolli ko wér, te it fa tabarakallahu yàlla na ko sunu boroom dolli ndam ci yan wi nga xam ni moom la ko yan, muy xilaaf ak maamam ju tedd ja Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokku jullit yi, seen émission bi ñu leen di amal àllarba bu jot ci waxtu wi bi, maanaam ci 20h30, moom lañ leen di wéyalal ba tey, muy firi xutbay Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seen émission bee passé, sang bu tedd ba moom Seydina Imaamillah il Mahdi waxoon na ci kilifa diine taxawaay bi mu war a am ci kanamu njabootam, ragal Yàlla gi nga xam ni moom la war a làmboo, ak ni mu war a yittewoo njabootam ci xiir leen ci jaamu Yàlla te bañ leen xiir ci mbiru àddina, te it bañ a jël mbooloo moomu def leen sàkkukaayu alal. Yitteem ci ñoom daal fa tabarakallahu mooy jaamuloo leen Yàlla, teg leen ci yoonu Yàlla. Mu mel ni waxoon nañu sànjum Yàlla mi nga xam ni nekk na ci képp koo xam ne woote nga ngir diine ba mbooloo wuy si la, nga jël mbooloo moomu wute ko poñitu àdduna, nga jël mbooloo moomu sànk leen, jël mbooloo moomu fa tabarakallahu tegoo leen ci yoonu Yàlla, lu dul teg leen ci seen nafs, bàyyi leen ñu tegu ci seen nafs ak yow it ci say bëgg-bëggu bopp. Kon fa tabarakallahu sang bu tedd ba waxoon na ci moom Seydina Imaamillah il Mahdi ci sunu xutba bi weesu. Mu waxit fa tabarakallahu ci jullit bi digganteem ak boroomam ni mu war a ragale Yàlla, waaye it bàyyi xel ci dee, bàyyi xel ci sukuraat, bàyyi xel ci tartaruk rocciku ruux, bàyyi xel ci xabru ak lëndamaayam ak laajug ñaari malaaka ya ak mbugalu xabru ak xataay ga ak yàgg gi fa jaam bi yàgg ba bésub dekki ba, ak bésub dekki ba ak raklu bésub dekki ga fa tabaarakallaahu, ak la nga xam ne sunu boroom dig na ko yéeféer yeeg naafeq yi ci ay mbugal ak i metit. Fa tabaarakallaahu lii lépp nag moom sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi wax na jullit bi lan moo ko ciy muccal. La ca jiitu mooy ragal Yàlla, jaamu ko te sellal jaamu ga.
Jaam Yàlla bi fa tabarakallahu bu fekkee ne ragal na boroomam te jaamu na ko te sellal jaamu ga, amaana mu mucc ci yi nga xam ni moom la fi sang bi wax, muy mbir yu raglu yoo xamante ni ni fa tabarakallahu jaam bu nekk war na cee ba xel. Ñu wax ni Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam indil nañu ak jaamu Yàlla goo xam ni jaam bi bu ci saxee day ay xéewal rek lay dajeel bu keroogee yowmal xiyaam. Ndax sunu borom wax nañu ne yéeféer buy génn àdduna ni nga xam ne noonu la malaaka yi roccee ruwam ci guddi, wa nazihaati arqan wa naashitaati nashtan. Fa tabarakallah, ki nga xam ne nag ruugu sell la, ni malaaka yi dindee ruwam ci nooyal ak ci jàppandil ba nga xam ne daanaka fa tabarakallahu du yëkk metit ga. Mu mel ne loolu feeñ na ci waa kër Seydina Imaamillaahi il Mahdi. Ñu ci bari day bu ñuy génn àdduna gis nañu ne daanaka jal-jal du ñu ko am, lu dul rek ne ña nga ma ngay nelaw, nelaw yooyu fa lay jaaree li ci ëpp dal di wuy ci boroomam. Ñu fàttali woon leen ni Seydina Maam Alassane ni mu daan fàttale jaam Yàlla yi ne jamono jii day lu daawul am a ngi am, muy saabab Seydina Limaamu boo xam ni ba muy génn àdduna gis nañu ne sonn na ci sukuraat. Lu daawul am a ngi am, muy saaba Seydina Limaamu boo xam ni fa tabaarakallaahu mi ngi soppeeku diggante ba mu faatoog bañ koy rob. Moom sang bu tedd ba daan na fàttali loolu di ci insister moom Seydina Maam Alassane, mu ne góorgóorlu leen jaamu Yàlla, dellu ci jàngale Seydina Limaamu yi, ndax lu daawul am a ngi am. Ku tudde boppam saabab Seydina Limaamu ñu yoor la ci bàmmeel nga des fa ay fan. Te gis nañu ne ni ko Seydina Limaamu dige ay saabaam ni ki ma gëm topp samay digle bàyyi samay tere, nee na kooku dey balaa mu maa xam ruuga rot mu fara fekk sunu borom. Ndax bàyyi lay mag ñi nee nañ ni daan na wax ne ñaar rekk a ma xam, mooy ki ma gëm ba dee ak ki ma weddi ba dee. Ki nga xam ne nag gëm na ko moom Seydina Limaamu bu ruugi rote fa la xéewal yay tàmbale. Mu wax ne moom dina teew ci jamono ji ñuy rocci ruug saabaam ngir sunu boroom fa tabaarakallaahu joyal yërmandeem ci moom ba mettitu sukuraat ba du ko yëg. Dinañ ko dikkeeg yéen ci xutba yi fa muy waxe ne maa ngi leen di nemmeeku bu ñu leen di fa tabaarakallaahu yëkki ca lal ba nga xam ne fa ngeen faatoo. Kon booba ma nga teew moom Seydina Imaamillaahi il Mahdi, ndax sàmm dafay farlu ba fu ab juram dugg mu dugg fa ànd ak moom. Mu ne maa ngi leen di nemmeeku ba leen ñeent di yëkkati, ba ñu leen di teg ci suuf, ba ñu leen di yëkkateeti di leen teg ci bérébu sangukaay ba, ba leen ñeent di sang wala juróom. Nee na maa ngi leen di nemmeeku fa tabaarakallaahu bu ñu leen sangee ba noppi, bu ñu leen di solal. Te ku nekk xam ni Seydina Limaamu càngaay lu jot la digle ci waa këram bu fi jógee. Mu ne maa ngi leen di nemmeeku bu leen mbooloo may gunge ànd ceeg turu Yàlla wa. Mu ne maa ngi leen di nemmeeku bu ñu lay dugal ci bàmmeel ba. Maa ngi leen di nemmeeku bu way gunge yi wëlbatikoo foofu nga des fa yow dong ak sa jëf. Tabaarakallaahu noonu la ko jàppook nun, jàppook nun ba tabaarakallaahu bés pénc ma. Dikkoon nañ bee paase ci laajug ñaari malayka yi la nga xam ni loolu lañu lay laaj ci bàmmeel. Te sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi jox la njàngale moo xam ni tontu la ci laaj yooyu. Ndax malaaka yi dañu lay laaj kuy sa boroom, laaj la kuy sa yonent, laaj la luy sa téere, laaj la ndax gëmoon nga bés pénc. Seydina Imaamillaahi il Mahdi yow jox la subhaanaka inni amantu billahi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axir, nga koy wax ci julli gu jot boo xamante ni nii fa tabaarakallaahu rukkoo nga Wala nga sujoot, bii nga ne amana billahi wa rasuli, bii nga ne subhanaka inni amantu billahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axir. Mu mel ne bu ci nekk rek tontu la ci laajug ñaari malayka yooyu. Moo tax sa làmmiñ dafay miin laajug ñaari malayka yooyu. Ki nga xam ni gëm na Yàlla, gëm ay yonentaam, di jëfe ay ndigalam, fa tabaarakallaahu, gëmoon bés pénc, bu nekkee ci bàmmeel day moom foofa la ay xéewalam di tàmbalee ba bésu dekki ba. Dinañ gis fa ñu sang bay waxe ne maa ngi leen di nemmeeku ci bésu dekki ba, bu ñu fangee mbindéef yi jëm bésu pénc ma, ak fa ngeen di fëgge seen bopp suuf ya nga xam ne mooy ca bàmmeel ba ngeen tuddoon, suuf sa leen sa toppoon di rot, tabaarakallaahu, ak bu Yàllay àtte jaam ya. Lii lépp mu ñu ci nemmeeku, di ñu ci bàyyiloo xel ngir fa tabaarakallaahu ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci ba ay tereem, góorgóorlu ci jëfi ay ndigalam. Moom Seydina Imaamillaahi il Mahdi mu defal ñu bishaara, bégal ñu lenn rekk ci njàngale yu ko sunu boroom jox, ak it bu ëllëgee fa tabaarakallaahu xéewal ya nga xam ni sunu boroom dina ko defal waa këram. Ci jéggi siraat, wax na siraat na mu mel, na mu gën a yëngatoo ak jaan, doxu siraat na mu sore ci ay ati dox la, fa tabaarakallaahu, mu nekk ci suufam nag ay xuraki jaan, te siraat gën a yëngu ak jaanu ñàngoor. Moom mu wax ñu, moom Seydina Limaamu, ne maa ngi leen di nemmeeku foofa. Mag ñi wax ne joxoon na sirru ba nga xam ni fa tabaarakallaahu wax na waa këram bés bu ñuy jéggi siraat nanu koy jéggee ci zikrullaahi, muy bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kon ki gëmoon di jëfe digle yi, di bàyyi tere yi, wax li ko sunu boroom ak yonentam digaloon, buy jéggi siraat day ci baatu bismillaahi rahmaani rahim balaa daaneel, bu geesoo dina gis siraat ca ginnaawam, fekk muy sant di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillaahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nii la waa kër Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam di jéggee siraat. Bu jéggee siraat, mu ne maa ngi leen di nemmeeku ci déegi Kawsara, fa nga xam ni da ngeen fanaan. Bu ngeen fanaanee ndox déegu Kawsara, ndox moomu ngeen fay naan mooy dindi bon bon ya nekkoon ci seen yaram ak feebar ya. Fa tabaarakallaahu, foofu it di nga fa sàbbaa sa boroom. Seydina Imaamillaahi il Mahdi wax waa këram naka lañ fay sàbbaale seen boroom, muy subhaanallaahi wa bihamdihi, subhaanallaahi al-azimi wa bihamdihi, subhaanallaahi wa bihamdihi, subhaanallaahi al-azimi wa bihamdihi. Mu ne maa ngi leen fay nemmeeku, daje ga ngeen fay daje xiig ya, muy uuru ay naya, muy soxna yi nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu képp koo xam ne nekkoon na ci àdduna di jaamu Yàlla te muñoon tere yi, jëfe digle yi, fa tabaarakallaahu Yàlla dina la décorer ci uru ay na yooyu. Foofu nag daje boobu fa tabaarakallaahu daje bu rëy la. Ku gëjoon a gis nit fii ci àdduna, moo xam ba muy faatu dafa yàgg bàyyi la ci àdduna, wala nga faatu bàyyi ko ci àdduna, bu ngeen dajee ci déggi Kawsara googu nag, fa ngeen di nemmeekonte, fa ngeen di xàmmente, fa ngeen di jóge nag fa tabaarakallaahu daal dee dem aljanna. Foofu it Seydina Limaamu Laahil Mahdi wax nanu turu Yàlla wa nga xamante ni nii moom la ñu fa sunu borom jox ñu koy jaamoo Yàlla. Ndax aljanna amatul woor, amatul natt azaka, amatul julli, lu dul zikrullaahi, muy laa ilaaha Illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mu mel ne zikrullaahi boobu ñu ko daan dégg ci mag ñi, ñu koy yëkki sirru ba ngoog. Tabaarakallaahu, zikkar yi nga xam ne Seydina Limaamul Mahdi yi jox nañu ko fii ci àdduna, lu ci bari ay bagaasi àjjana la. Jaamu Yàlla gu bari goo xam ne Seydina Limaamu jox nañu ko fii ci àdduna, ñu koy jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla waa aljana la. Moo tax mi ngi wax ay saabaam ne bëggante leen, ndax waa aljana day dañoo bëggante. Kon foofu léebu na la ne la boo góorgóorloo day di nga bokk ci waa aljanna, boo xamee sa bopp it na nga xam ne ci yow ci waa aljanna nga bokk. Kon mbokk yi, noonu la nu Seydina Limaamu jàngale. Fa tabaarakallaahu, ñu wéyaat ba tey ci ay xutbaam yu tedd yi nga xamante ni nii lépp lu ci nekk ay njariñ la, di ay digle ak i tere. Kon ba mu nu waxee dee, wax ñu sukuraatam, wax ñu tartaruk roccik ruu, wax ñu bàmmeel ak lëndamaayam ak laajug ñaari malaaka ya, wax ñu it mbugaluk xabru ak xataay ba ak yàgguk sax bu fa jaam Yàlla bay sax, wax ñu ci dekki, wax ñu ci ragluk bés pénc ma, wax ñu ci siraat, wax ñu ci safara ak la nga xam ni Yàlla dig na ko yéeféer yeeg naafeq yi. Mu wax ne lii day haza lii kafa doy na waazan ci waar. Mu ne wal mawtu, te dee googu day laa yen juudu mucc minhu ci moom ahadun kenn. Mu ne wama waladtum, na ngeen xam ne lépp lu ngeen jur li turaabi ñeel na suuf, wama jamaatum, te it lépp lu ngeen dajale minal maali ci alal, lil miiraas dinañ ko mos a donn ñeel na miiraas. Kon fa tabaarakallaahu jàmm Yàlla yi, kon àdduna dara du fi des. Mu ne kon farxadoo fóot leen, waxtasiloo ngeen sangu, wa tanazzafu te ngeen setu. Haahuna nekk na fii day almaa u ndox wa saabuun ak saabu. Kon fa tabaarakallaahu jaam Yàlla yi, Seydina Limaamu sang bu tedd ba mi ngi wax ne nanu fóot jikko yi, nanu fóot xol yi, nanu laabal jëf yi te sellal leen. Mu ne nekk na fii day ndox ak saabu. Mu wax ba tey ne in tabaatum, bu ngeen toppee lii ma leen digal, yanfaukum dina leen jariñ day àddan ëllëg fil axirati ci àllaaxira. Mu ne waaye wa in lam tattabiu, bu ngeen toppul, lam tadurru du ngeen lor illa anfusakum ndara seen bopp, wala tadurruuna laaha shay'an, na ngeen xam ne day du ngeen mën a lor Yàlla ci dara. Wa anaa ni ki man aamirun aji digle laa. Seydina Limaamu nee na moom day aji digle la. Mu ne waxaala wax na allahu Yàlla taala ka de aji kawe fii kitaabihi ca téeréem ba muy alquraan. Yàlla wax na ne wa ma ala rasul ilal balaax, warul ab ndaw, warul ab yonent lu dul mu jotal albalaaxul mubiin, jotal gu bir. Mu ne wa anaa ni ki man day limaamullaahi balaaxtu jotal naa. Mu ne wa amaa man taxaa, képp ku beew nag, wa aathaara alxayaata dunya, mu tànn dundu àdduna bii day, fa inna aljaxiima niki sawara suñuy wax jaxiim, hiyal maxwa mooy doon sax waayam, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne wa amaa man xaafa maqaama rabbi, képp koo xam ne ragal nga sa taxawaayu boroom, wa naha nafsa anil hawa, mu tere bakkanam ci bànneex, mu ne fa inna aljannata hiya al mawa, nee na aljanna day mooy doon saxuwaayam, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Mu ne i'lamu xam leen anna zamaana ni ki jamono ittaraba yëngatu na, wa ixtalata te it jaxasoo na. Mu ne wa zalika loolu day fanaaun ak jeexital lay màndargaal. Kon Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam wax nañu fi jamono tollu.
Misaale ko cib ndaa boo cay root ba mu des tuuti, nee na desit ga dafay daldi nëx. Kon foofu la ñu toll ci jamono. Mu ne toll nañu ci mujjug jamono, muy jamono joo xam ni mooy jamono ju yées ci jamono yi fa tabarakallahu, muy jamono ju yëngatu, muy jamono ju jaxasoo. Mu ne fanzuru, xool leen, kayfa kaana al maau, naka la ndox di mel, in afna, bu fekkee ne dafay jeex. Mu ne tasuu, dafay yàqu, albaqiyatu, desit ga. Mu ne kon nag bu ñu tolloo foofu, wajtahidu, na ngeen farlu, fii sadaxati, ci saraxe, li annaha, ndax ni ki moom day, tatfa u, dina fekk, albala, musiba, mbaa boog tatfa u, dina jiñ, albala, musiba, wa taqi, te it dina fekk, masaari assuui, narmeel yu ñaaw yi. Mu ne wa tajlibu, te it dina bijji, arisqa, wërsëg, dina bijji wërsëg, bi maanaa dina indi wërsëg. Mu ne yemul foofu, wa takunu, dina nekk, zillan, ker, li saaxibiha, ñeel boroom, yowmal xiyaamati, bésub taxawaay ba. Mu ne wa fi kitaabillaahi, nekk na ci téereb Yàlla bi, wa anna laysa lil insaan ila ma saa. Mu ne jaam Yàlla day du am lu dul la mu fàggandiku rekk. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yi, Yàllay wax, te bu Yàlla xasee ba wax, beneen wax taxawatul, beneen wax sampootul. Jaam Yàlla bi li mu am mooy li mu fàggandikul boppam. Wa anna laysa lil insaan ila ma saa. Kon nanu góorgóorlu ci jëf, loolu rekk mooy li am solo. Mu ne wala yanfaukum, du leen jariñ, maalukum, seen alal, shay'an, ci dara, ila ma akaltum, ndere du mooy la ngeen lekk, fa afna, la ngeen lekk mu rees, wa ma labistum, ak la ngeen sol, fa abla, mu ràpp. Sa alal la nga ca am mooy la nga lekk mu rees, la nga sol mu ràpp. Wa ma xadamtum, ak la nga xam ni jiital ngeen ko, lillaahi, ñeel Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Nit ki nag la mu mën a jiital fa tabaarakallaahu ci alalam mooy la nga xam ni def na ko ci yoonu Yàlla, mooy la nga xam ni maye na ko, mooy la nga xam ni saraxe na ko fa tabaarakallaahu, mooy la nga xam ni dimbalee na ko doomu aadama yi, mooy la nga xamante ni def na ko ci ay œuvre de bienfaisance yu jaam Yàlla yi jariñoo. Moo xam dafa tabax hôpital, muy lu am solo, moo xam dafa jënd sax matériel jox waa hôpital ba, mbaa moo xam dafa tabax école muy madrasa, mbaa mu tabax daara. Fa tabarakallahu, loolu lépp bokk na ci li jaam Yàlla bi def, jiital ko ci bàmmeelam, te bu demee fekk ko fa. Moo xam dafa tabax ci jàkka wala mu participer ci jàkka ju ñuy tabax, mbaa boog moo xam dafa gasu teen, jël ci alalam gas teen, mbaa boog fa tabarakallahu moo xam dafa sampi garab, jël ci alalam sampi garab, nit ñi di ci jariñu. Lii lépp bu ko jaam Yàlla bi jëlee def ko ci alalam, bu ëllëgee dina ko fa fekk moom jaam Yàlla boobu. Waaye la mu jël denc ko ci banque yi day doon ko sakkanal, bés bu fi jógee rek alal jooju dootu ko jariñ. Amaana buy jariñ njaboot ga mu bàyyi lay jariñ, njaboot ga donnu ko ci alal jooja. Bu ñu ko donnoo ci alal jooja, lépp lu ñu ca def ci lu baax ñeel na leen ñoom njaboot ga donnu alal ja. Waaye lépp lu ñu ci def ci lu bon it, fa tabaarakallaahu, yow ba nga xamante ni yaa doon thésauriser, jël alal denc ko, fa tabaarakallaahu di nga subir le fait que ñoom ñu jël alal jooju mooy ci Yàlla wala ñu def ci fa tabaarakallaahu naka sa lu dul noonu. Kon jaam Yàlla yi, nit dafay yeewu xam ni bànku Yàlla ya moo gën a wóor bànku àdduna yi, ndax bànku Yàlla ya day lépp loo ci def boo demee àllaaxira danga ko fa fekk. Mu wax ba tey moom sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne watibu, na ngeen lottal, jublu ci na ngeen tàmmal, jawaarixakum, seeni cër, bis salaati, ci julli, wa sawmi, ak koor. Kon jaam Yàlla bi war nay tàggat boppam ci julli, bu defee ay farataam, Ca waxtu ya mu ko war a defe. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaba ba laajoon na ko ne ko: ban jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne ko: xanaa julli ca waxtu wa. Kon jaam Yàlla bi war nay góorgóorlu di matali farataam, di julli ca waxtu. Mu wax ne kon na ngeen tàmmal seen cër ci julli, waaye nag da ngay matal farata yi ba noppi di ca teg ay nawaafil, fa tabaarakallaahu, di ca teg ay nawaafil ci loo mën, fa tabaarakallaahu. Ay yiw la yoo xam ni jaam Yàlla bi daf koy jiital ci bàmmeelam. Mu ne it na ngeen tàmmal seen bopp koor. Kon jaam Yàlla bi war na góorgóorlu matal weeru kooram. Bu matalee weeru kooram it, bu mënee mu bañ caayam, am na ay kooru sunna yoo xamante ni yu nu digle la, mu cay góorgóorlu di ca woor. Loolu lépp ay ngëneel la yoo xam ni bu ëllëgee dina ko fekk tabaarakallaahu ca kanamam, ca bés ba nga xam ni lépp lu fa waaye jëf di nga rëccu li tax yokk ko woon jëf ja bu dee lu baax. Muy bés boo xam ni képp ku fa jëf safaan it, jëf ja lu mu néew néew di nga rëccu li taxoon nga jëf ko. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax ci dénkaanay sang bi moom Seydina Imaamillah il Mahdi, jëf ci sunu kemtalaay kàttan. Mu ne wa nazi'un, ngeen sellal maalakum seen alal bi zakkaati ci azaka. Alal ju la Yàlla jox war nga cee xalaat ñi nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu amuñu, nga yëkkati ca jox leen ci zakkaat. Sang bu tedd ba digle na ko moom Imaamillah il Mahdi ni lépp loo xam ne fàggandiku nga ko rek génn ci àqu Yàlla. Kon loolu dafay am solo, jàmm Yàlla bi bàyyi ci xel. Mu mel ne lépp loo génne it muy zakkaat, bu ëllëgee fa tabaarakallaahu Yàlla dina la ko fay, ndax mel na ne da nga ko dawal ci banku Yàlla yi. Te nee naa léegi banku Yàlla yi moo gën a wóor day banku àdduna yi. Mu ne kon na ngeen sellal seen alal ci génn zakkaat. Mu ne ndax qaala allahu taala, Yàlla wax na: aqimu salaata wa atu zakkaat, na ngeen taxawal julli te joxe azaka. Tabaarakallaahu, gis nañu ne daanaka fépp fu Yàlla waxe julli teg na ca zakkaat, teg na ca zakkaat. Sanga bu tedd ba nag Seydina Imaamillah il Mahdi daan insister lu bari ci waa këram ci ñuy génne asaka. Moom xaaralu la sax ba nga atal, moom dana lépp loo am rek génn ca zakkaat. Moo xam da nga journalier wu liggéey ba ngoon ñu fay la, lañu la fay génn ci aqu Yàlla. Moo xam da ngay liggéey ayu bés ba ayu bés ba jeex ñu fay la, bés ba ñu la fayee génn ca zakkaat. Moo xam da ngay liggéey weer dee ñu fay la, bés ba nu la fayee génn ci zakkaat. Ndax sunu boroom dafa wax ci Alxuraan ne faatu xaqahu yawma xasaadihi, na ngeen génne ak xam moom alal ja bés ba ngeen góobee. Mu mel ne kon baykat bi bu jiwee ñoral góob ci la war a génne zakkaat, ndax loolu mooy toolam. Waaye kiy xëy bés bu jot di fonctionnaire bi, bu dee weer lay dem ñu fay ko, bés ba mu taxawee ci guichet ba ñu koy fay, bés boobu ma ngay góob, ndax la mu ji woon a ñor bañ ko koy ba mu koy góob. Kon bu góobee ba noppi, Yàlla nee na yow ma xasaadihi, bés ba nga góobee na nga ci génne sa zakkaat. Mu ne kon taxawal leen julli te joxe zakkaat. Mu ne inna salaata, ndax ni ki julli it imaadu diin, mooy kenuk diine. Fa man axaamaha, képp ku ko taxawal, bi shurutiha, ci sartam ya, wa arkaaniha, ak ponkam ya, ka xiyaamiha, ni ki taxawaay ya, wa rukkuiha, ak rukkoo ya, wa sujuudiha, ak sujjóot ya, wa du'aiha, ak ñaan ya, fa ka annama aqaama diin Allahi, mel na ni ki taxawal nga diina Yàlla ji. Mu ne waaye nag wa man ahaanaha, képp ku ko doyodal, fa xat hadima diin Allahi, mabb na diina Yàlla ji. Kon mbokk yi, ku ci daawul julli na nga góorgóorluy julli, ku ci daan sàgganee julli it na nga ci gën a farlu fa tabaarakallaahu di ko def, di matal ponk ya ak charte ya. Mu wax ba tey moom sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi alayhi salaatu wassalaam ne wa man laa zakkaata la, képp ku génnewul azaka, Mu ne fala salaata la, nee na julleem kenn deefu ko nangu. Wa man laa zakaata la fala salaata la. Mu ne fajtahidu, na ngeen farlu, fil amri bil maaruf, bu leen yem rekk ci jëfe, bu ngeen jëfee ba noppi na ngeen góorgóorlu ci digle lu baax. Fajtahidu fil amri bil maaruf wa nahyi anil munkar, te it tere lu bon. Fa tabarakallahu, mu ne li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, ndax ni ko yonente bu tedd bi day sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al amiruuna bil maaruf, nee na way diglekatu yu baax yi, ñi nga xam ne ñooy digle lu baax, wa naahuuna anil munkar, tey tere lu bon, ala manabiri fi zillil arshi yowma alxiyaama, nee na ñooñ de ñi ngi ci minbaru keroog aras yi ci bésub taxawaay ba, muy bés boo xamante ni fa tabarakallahu ku nekk di nga fa soxla ker, ndax bés la boo xam ni fa tabarakallahu sunu borom dafay wëlbati jant bi, ëwal ak aaxir taxaw, muy tàngooru tar. Waaw, bés boobu kon fa tabarakallahu jaam Yàlla yi dinañu soxla ker, waaye képp ku bëgg ci ker googu day da ngay jaamu sa boroom. Bokk na ci jaamu yay waral ker bés booba mooy di digle lu baax, al amiruuna bil maaruf wa naahuuna anil munkar, ak it fa tabarakallahu di tere lu bon. Mu ne wa taawanu, na ngeen dimbalante. Jamono nag soxla na wax ji, ndax fa tabarakallahu sunu borom de dafa maye te yemalewul, waaye gannaaw ba mu maye it te yemalewul, digle na ci ñi nga xamante ni dañoo woomal ñu dimbali ñi nga xamante ni fa tabarakallahu dañoo néewal. Moo tax sang bu tedd ba ne wa taawanu, na ngeen di dimbalante, wa tasaabaru, na ngeen di muñalante, ndax Yàlla dafa bind nit ci matadeem. Ginnaaw Yàlla dafa bind nit ci matadeem nag, fa tabarakallahu nit war na fa tabarakallahu di muñal mbokkum jullitam, di muñal mbokkam, ndax fa tabarakallahu Yàlla bindul kenn ci mat. Mu ne wa taafu, na ngeen di jéggalante. Ku la tooñ na nga bës sa xol baal ko, bul am esprit de vengeance ci moom, na nga ko baal. Mu ne wa taraaxamu, na ngeen yërëmante, na ngeen yërëmante, ndax Yàlla kat moom ko am yërmande la ci jaamam yi. Kon bëgg na ñuy yërëmante suñu biir, bëgg na kenn ku nekk ci ñun mu yërëm moroomu jaamam. Mu ne kon wa taraaxamu, na ngeen yërëmante, wa tanaasaxu, na ngeen laayante biir, na ngeen laayante biir. Fa tabarakallahu, boo koo tane dimbali ko, kooku ci laa biir la bokk. Ku xamul xamal ko, kooku ci laa biir la bokk fa tabarakallah. Mu ne inna Allaha, ndax ni ki Yàlla, kaana, nekk na, bil muminina, ci way gëm yi, rahiman, di aji am yërmande. Fa man yaamal, képp ku jëf, misqaala zarratin, nee na lu tuuti lu toll ne pepp bekkit, bi maanaa lu mu tuuti tuuti ba toll ne pepp zarra, xayran, ci yiw, yarahu, dina ko gis. Mu ne wa man yaamal, képp ku jëfit, misqaala zarratin charran, képp ku jëf jëf ca lu mu néew néew ba toll ne pepp zarra cig safaanit, yarahu, dina ko gis. Tabarakallahu, foofa la sang bu tedd ba di daanee la ay waxam ci ñaan, moom Seydina Imaamilaahi il Mahdi, di tëj xutba bu njëkk bi, muy xutba benneel bi. Mu wax ne yarxamukumullahu, yal na leen Yàlla yërëm, najaakumullahu, yal na leen Yàlla muccal, aafaakumullahu, yal na leen Yàlla jàmmal, haadaakumullahu, mu ne yal na leen Yàlla jubal. Amin, amin. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon fa tabarakallahu, mbokk jullit yi, foofu la ñuy tëje sunu waxtaan, di sant mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ñu doon déglu. Fa tabarakallahu, di ñaan yal na Yàlla defal leen yiw ak fajuk aajo, di feddali fa tabarakallahu sunu ndokkeel ak sunu ziyaar ci weer wu tedd wi, di jox ñépp nag rendez-vous ca Yoff Jàmmalaahi samedi, incha allahu, Gannaaw ba 10 heures jotee. Di fàttaliku, di ñaanal mbokk yu tedd, di ay saaba yu mag yu amoon taxawaay ci diine ji. Yàlla dogal ñu jóge fi ci ayu bés bi. Mu mel ne ku mel ne Maguette Ndiaye bu Ngor, Yàlla na ko sunu borom yërëm, Yàlla na ko sunu borom jéggal, Yàlla na ko sunu borom gisalee ki ay yaakaaram, muy ko amoon taxawaay ci diine ji. Mu am it beneen mbokk bu ñuy wax Babacar Ndiaye it, nekkoon fële ca Yoff Tongoor, di it ku amoon solo ci diine ji, fa tabarakallahu, ku amoon taxawaay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen sunu borom bi yërëm, jéggal leen, fa tabarakallahu. Ñuy ñaan sunu borom mi baax te amul mbaax, yal na nu Yàlla baaxal, yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.